Deuxième li nga xam moom lay attaqué mu jëm ci mbirum ndox mi. Tey président de la République ñëw na pour aw ko si loolu. Kon jàpp naa ni Serigne Mountakha xam-xam la jiite, parce que jàpp na réew mënoo koy tax amul xam-xam. Loolu moo waral tey jii mu bëgg a tàggat ndaw ñi ay formation ak xam-xam ba nga xamante ni ñoom ëllëg si biir bu ñu génnee daan mën a jariñ seen réew, jariñ seen bopp, dimbali seen njaboot. Ndax réew mënuloo koo yor ndaw ñi amuñu formation, amuñu xam-xam, jànguñu. Loolu la sëriñ bi teel a xam nag. Ku ne xam ne Sëriñ Touba képp koo xam ne da ngay woote jàng ak xam-xam ci moom ngay dëppee, parce que lim bind ak lim jàngale kenn def ko. Rawat nag ki nga xam moom moo fi toogal tey bu indi université boo xamante université amul si Afrique, tey mu indi ko ubbi ko war koo liggéey continuer boobu noonu. Ñun ñi nga xamante ne ak njabootam lan duñ mën lu du am si kontaan ak mbégte te xam ni xam-xam mooy taxal am réew, xam-xam mooy tax réew nit ñi jub, xam-xam mooy tax nga mën a liggéey pour mën a jariñ sa réew. Kon jàpp naa ne xam-xam boobu noonu moom la sëriñ bi wax, moom la sëriñ bi def, ñu moom la si woo ñëpp. Ndaw ñi nañ leen jàngal, nit ñi nga xam ne dañoo nekk ay mag nañu jël seen doom yi dem jàngal leen, ñu am ay formation. Ndax nit ku jàngul amuloo formation pour nga jariñ sa réew day jafe wax dëgg Yàlla. Voilà.
Sëñ bi amoon nañ mbégte lool.
En tout cas jërëjëf si Ahmadou Bamba, maa ngi lay sant baax di la gërëm, di jox ñëpp rendez-vous rek. Incha Allah ñu ngi si safar gi di woo ñëpp rek si màggal gi jàmm. Képp koo xam ne daal yaa ngi Sénégal foo mën di nekk, boo xamee Cheikh Abdou Bara Dolly, boo duggee Touba sa soxla faju na, sa aajo ji.
Kon boog mu ngoog, ñu am mbégte lool mu ngoog. Jërëjëf sëriñ bi, ñu amoon mbégte lool ànd ak moom sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké, honorable député fële ci Assemblée nationale. Wax dëgg Yàlla moom it taxaw waa Touba ci fànn bu ne, ànd ak ki nga xam ne moom moo di rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne tamit ñi ngi def liggéey bu am solo fii ci Touba. Dégg ngeen ko, joxe na lu toll kon ci 40 moto pompe, nga xam ne pour rek féexal askan wi. Bu fekkee nag am na foo xam ne dafa taa mënd ma xaw na leen a sonal, moto pompe yooyu la daf leen di dimbale bu baax a baax ngir nag ndox mi mën a dem bu baax a baax, ñu yóbbu ko ca bassin yi xëcc ko. Donc moto pompe yooyu la lu am solo la fii ci Touba. Donc xam ngeen ne ñu ngi fii nag ba léegi di xaar njiitu réew mi, président de la République. Bu génnee nag dafay dem fële nga xam ne moom moo di rek jumaa ja, daal di fay ñaan moom tamit. Wax dëgg Yàlla ñaan fa lépp loo xam ne bëgg na ko ci Sénégal rek, Yàlla defal ko ko ci barke sëriñ bi. Waaw, Mame Moussa Niang, bu fekkee yaa ngi ñuy seetaan, xanaa da ngeen ñuy garder en repérage rek le temps président de la République génn pour dem ci jumaa ja. Loolu tamit di ngeen ko am bu tombeek tamit xibaar yi marax yi dañ koy xam naa dañ koy dugalaale ci biir rek ak équipe bu présidence bi ak suñu équipe bi nga xam ne tamit ñu ngi fii di topp président de la République avant muy ñëw ak bu ñëwee. Xam naa kon da ngeen ñu garder en repérage rek, ndaxte bu jógee fii rek dafay dem ci jumaa ja, foofu lay jëm. Daanaka bu tombeek nag xibaar yi marax ñu bàyyi la rek ngeen wéy ci loolu. Mama ah mu ngoog, ma lay delloowaat antenne bi.
Cheikh Mouhamadou Bamba Gueye, mi ngi mel ni président de la République sax ak otoom ñu ngi doon génn noonu ci fi nga xam ne moo di kër Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñu ngi gis kon oto bi noonu di waaj a dem ci fi nga xam ne moo di jumaa ju mag ji nekk ci fi nga xam ne moom moo di Touba. Sëñ Mouhamadou Bamba Gueye wax na leen ko léegi, président de la République bi mu egg foofu ci Touba ci boori 4 waxtu jàpp jëm tàkkusaan ci la fa egsi, moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis ngeen ko en direct ci télévision nationale niñ ko teeroo foofu ak ni ko xalif bi teeroo, rawatina it njabootuk Serigne Touba yëpp. Gis ngeen ci tàmbali gi moom ba mu jëlee kàddu it rafetlu na bu baax a baax niñ ko teeroo, wax na it mbégte gi nga xam ne am na ko di dellu si ñetteelu yoon ci biñ ko folee ak léegi ci fi nga xam ni moom moo di Touba. Wax na it ci bëgg-bëggam jàppale dëkk bu sell boobu, dëkk bu tedd boobu, ci lépp lu jëm ci wàllu lu mel ni ndox, lu mel ni assainissement, dugal ci loxoom bu baax a baax ba ñu xam ne dugal na ci loxoom. Loolu it bi mu ko waxee sàkku na ñaan ci xalif général des Mourides ngir réew mi, ngir gouvernement bi, waaye it ngir jiitu réew bi bu doon ngir lépp loo xam ne mbébét na ko ngir réew mi Yàlla mun ko sottil. Gis ngeen it porte parole xalif général des Mourides jël na kaddu, moom Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Bi mu jëlee kaddu it rafetlu na ñëw bi nga xam ne président de la République ñëw na ko Touba ci turuk xalif général des Mourides, moom Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Wax na ni it solo li nga xam ni moo di Touba Mbacké ak solo li nga xam ni moom moo di màggal gi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Fàttali sax na ne 5 million ak lu topp ci ay nit naka daaw ñoo dugg si woon ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba. Ren ñuy xaarandiku lu ëpp loolu. Kon xew-xew bi nekk na xew-xew boo xam ne bu mag la ci ay taalibe yoo xam ne dañuy ñëw foofu at mu jot. Moom it sëriñ bi rafetluwaat bu baax a baax tawaayu gouvernement bi ak bëggu-bëggu gouvernement bi ngir gën a jàppale dëkk bi nga xam ni moom moo di Touba. Xew-xew bi nag xam ngeen fii ngeen di gis nii moo di résidence Bu Daaru Marnaan, mu di makaanuk ki nga xam ni moo di xalif général des Mourides. Nag noonu fii nga xam ni la ñu nekk nii jamono yi ci kër gi, président de la République mu ko doon dalal. Du yàgg ci biir taw bi sax, xam ngeen ci la ñëw ci fi nga xam ne moo di Touba. Bu nekkee sëñ Cheikh Mouhamadou Bamba Gueye yaa ngi ñuy dégg, ñu dellowaat la antenne bi rek. Waaw.
Waaw maam, waaw, ñuy ñaan digal rek mama, ñi ngi ak Serigne Assane Mbacké, ñu koy dalal fii également ci plateau bi, le temps président de la République di génn. Sëñ Assane Mbacké, maa ngi lay ziar, ñu am mbégte dalal ci plateau RTS. Nan nga dundee ñëw président bi fii tey?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi muy RTS, di am mbégte, contentement lool, di sant Yàlla nag bu baax a baax ci ñëw gi nga xamante ne kilifa gi ñëw na fi. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la, ndax Touba dañoo yàgg a wax ne ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu bëgg diine lañ, ñu bëgg l'islam lañ, te it maanaam Sénégal rek moo leen ñor. Kon tey bu ñu ñëwee ak li nga xamante ne sëñ bi wax na ko ci biir, muy sëñ Bass Abdou Khadir, yéen di nga xamante ne gars yi ñu ngi ko fiy def, def liggéey bu am solo, muy ministère yi, donte xam na ndax 3 weer, 4 weer ñu def ci lii ci li ñu fi def ci Touba, nga xam te ne màggal gi dafa nekk lu bett, lu jàmp. Lu jàmp mooy bi ñu ñëwee ak fi màggal gi ñëwee benn la, mais teewul def nañ maximum ba nga xamante ne am nañ satisfaction ci wàllu liggéey bi, muy ci wàllu inondation bi, ci wàllu yokkaat tëli yi, ci wàllu courant bi, ci wàllu li nga xamante ne mooy faju nit ñeeg yooyu.
Ci paj mi.
Paj mi, ndax loolu am na solo lool. Kon dañuy ñaanal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, suñu borom gën koo dëgëral, gën koo dooleel, ak Ousmane Sonko, ndax daal ñun li ñu wan Touba ak li ñu fi defal, wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na tey, sunuy xel tamit dal na, ndax kat démb ku ñu daan xool, ñu daan taxaw di xeex, tey jii mu ñëw sigil ñu fii. Kon dañu naan alhamdulilah rabbil alamin, ñaan Yàlla sunu borom.
Féetee ci wàllu diine ji, gis nañ tamit ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax. Ndax ku wax diine wax xam-xam tamit.
Tout à fait, loolu moom am na ci, ndax Bassirou Diomaye ku ko gis xam ne maanaam diine moo ko ñor, ndax sëñ Mountakha rek seereel na ko léegi, nee na ko li tax ma gën laa bëgg, li tax ma gën laa naw mooy da ngaa fonk diine ji, da ngaa tamit nekk koo xamante ne nitu daara bi nga doon da nga koy fësal ci lu baree baree bari, ndax ku nekk xam na ne fu mu dem waxtu julli moom du ko faraw, ndax day jël sijaada gi daal di julli, day jël tamit li nga xamante ne mooy ay matukaayam ci wàllu diine matale ko. Kon dañuy ñaan suñu borom rek mu gën koo jàppale ba yéen ji mu am ci liggéeyal ko Sénégal, suñu borom may ko lu kawe njortam, te am nañ ci yaakaar lool nag. Kon dañuy ñaan daal ci barke màggal gi, ci barke borom bis bi, lépp loo xamante ne lu mu fi ñaan la, suñu borom may ko, te ñaan yëpp weesul Sénégal baax, ñaan yëpp weesul tamit mu am ndam, am réussite. Tey nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, yal na ko Yàlla gën a jàppale. Ñun askan Touba daal sunu xol sedd na, sunu xel dal na ci li nga xamante ne ab tàmbali la ci ñoom, te li mu wax ne bëgg nañ déwén bu ñu ñëwaat ci màggal gi, problème inondation wala problème lu mën a doon dinañ ko wàññi ba mën su mënta jeex à 100%, dina ma jeex ba 99%, te loolu rek satisfaction la.
Jërëjëf sëñ Assane, ñoo mun mbégte.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Nga nekk ci télévision nationale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ.
jërëjëf. Mu ngoog sëñ Assane Mbacké, moom it ñu ràññee ko bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi, ñu ràññee ko bu baax a baax moom it tamit ci diine ji. Kon mama mi ngi noonu, kon ma bàyyi la rek daal dina nga waajal li nga xam ne moom moo di journal yi 19h bi. Xam naa ne simili ci des bareetul, kon dama lay bàyyi rek nga daal di wéyal ak waa programme bi yëpp. Donc bu tombeek njiitu réew mi président di dem rek, incha Allah ngeen gar nañu en repérage, dinañ ko dugal bu soobee Yàlla. Ma lay delloowaat antenne bi, Mama Moussa Niang.
Jërëjëf Cheikh Bamba Gueye, jërëjëf suñu équipe yi foofu ca Touba. Du ñàkk fii ak ay minutes yu néew daañu jël soit foofu ca Touba. Di fàttali sax bu ñuy ubbi journal bi rek, incha Allah daañu delluwaat foofu ca Touba. Mbokk yi, di leen gërëm, di leen sant ci topp bi ngeen di topp télévision nationale. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay ak seen teewaay si suñuy programme. Ca kanam incha Allah ci journal 19h.